Di kontaan vraiment waxtaan bi nga xamante ni ñoo ngi koy sekk tey. En tout cas, producteur yëg-yëg bi nga xam ne am nañ ko tey mooy mbégte. Ndax di liggéey ak ay béykat daanaka 6 weer depuis octobre, novembre ba léegi. Ñuy dem ci seen kër yi, waxtaan ak ñoom, wax leen programme bi. Ci biir am na ci ñoo xamante ne ay anciens lañ, maanaam xam nañ mbiru ni muy demee. Waaye am na ci ñoo xamante ni ay ñu bees lañ ci. Xëy na amuñu woon sax gëm-gëm ci liñ leen doon wax. Kon tey bu ñuy naxtaan ak ñoom, ñuy verser seen xaalis, ba tey ñu agsi ci période bi nga xam ne nawet baa ngi jib si, ñu ñëw fii woo leen, gis camion bi ñëw andi intrant yi, ñoom ñëpp ñu ñëw jël si seeni engrais. Xëy na ci suba si xawoon na xat lool tamit. Waaw, ndaxte ñaare tamit producteurs yi dañuy bëgg kenn ku nekk boo ñëwee doo bëgg a taxaw, da ngay bëgg rek ñëw daal di dem. Mais ginnaaw Yàlla tam ñoo ngi sant Yàlla bu baax tamit, amuñu fi benn jafe-jafe. Waa xale yaa ngi fi, équipe bi ñëpp a ngi fi, kenn ku nekk di def kéemtalaay kàttanam pour satisfaire bépp béykat boo xam ne teg na tànkam ci site bi rek, maanaam ñu toppatoo la ba boo fi jógee bu ëllëgee, maanaam nga gën a sawaraat ci programme bi, ba gën koo yaatal sax, ki nga xam ne bokku ci woon sax mu mën cee bokk. Macha Allah, équipe bu performante la, équipe bu jàmbaare, équipe bi nga xamante ni vraiment ay am nañ Pastef ci li ñuy def. Parce que tamit liggéey bi nekkul lu yomb. Te boo amul yenn ngëm-ngëm yi rek, amaana doo ci dem ba jeex. Parce que fan yii yëpp, depuis ñu commencé livraison ba léegi, mën naa ne kenn ku nekk day yeew ay 5 heures du matin, balaa 6 heures nga dem ci site bi. Des fois fii la ñuy nekk ba timis wala 20 heures fii la ñuy fekk, lépp ngir dab bànneexu béykat yi. Te doo ci gis kenn ku naan la, te ñu ci bari am na ci ñoo xam ne dañoo bàyyi ay doom kër ga, am na ñoo xam ne dañoo bàyyi seeni borom kër aussi kër ga, te teewul ne wax dëgg dañuy def ay sacrifice, maanaam ñëw toog fii di xaar ba béykat yëpp ñëw, suñu paree ñu xoolaat bordereau, maanaam kayit yi ñu doon liggéey yëpp, xool ndax yëpp yemb na, kenn ku nekk doog a ñibbi këram. Kon yaakaar naa ne ñoom tam bu ñu àndul woon ak dal, dina metti, ndax producteur tamit ñenn ñi dañuy ñëw ak xadar, ñenn ñi ñëw aussi ak seeni jafe-jafe. Kon ñun ñi nga xam ne ñun lañ fiy fekk si, ñun ñoo leen war di leen dal, ñun ñoo war a nooy, ñun ñoo war a daal yaatal leen. Te équipe bi yëpp ñoo ngi ci loolu. Lépp ay njàngat la, ndax nee nañ loolu moo tax ñu naan terrain du science boo xamante ni yow mën nga ko contrôler. Mais da di saa su ne nit ki ñëw ci yow, ni mu ñëwee ci yow rek, yow yaay xool nan ngay def ba waxtaan ak moom, ba dalal ko, ba li nga xam ne moo ko naqari woon nga jéem a xool nan nga koy saafarawee. Yombul nag, question bu am solo, parce que man yaakaar naa ni 7 at ci ren maa ngi liggéey ci programme Sama Mbay bi. Mu nekk programme bu am solo, te gis nañ ne ñi nga xam ne jàpp nañ te bàyyiwuñu, rëccuwuñ ko. Yaakaar naa ni sànq boo toogoon fi di nga dégg benn producteur bu def benn témoignage. Mu ne ma: "Man de daaw damaa mosoon, daaw laa ci doog a dugg. Daaw 25 kilos rek laa jëloon. Waaye li ma ci am ba ma dalee bay ba tey musuma koo am." Mu ne ma loolu moo tax ren mu binduwaat 50. Te Sama Mbay loolu moo ko tax a jóg, maanaam tey dafa bëgg petit producteur yi, béykat bu ndaw bi, fi nga xamante ni moom lay doon bay, au lieu que muy am ñaari tool, ñetti tool di ko bay, te amaana du ci am benn rendement bi demee noonu bi, mu jël tool bu ndaw, mu defal ko ba mu baax, mu béy ko ba mu baax, ginnaaw bu Yàlla wàccee ndoxum jaam ak salaam, nga utiliser aussi li nga xam ne moom lañ lay jox, topp sañuy tegtal, Yàlla mën na la caa jox lu kawe sa njort, loo xam ni amaana bu doon ñaari tool sax doo ko ci am. Kon loolu mooy njariñ. Amaana ñu bari dañ koy dégg, dañuy yaakaar ne rek Sama Mbay day jaay jiw ak engrais. Effectivement, Sama Mbay maanaam entreprise sociale la boo xam ne dafa jóg ngir jàppale béykat yi. Boo déggee ñu naan jàppale, maanaam dafa fekk ay jafe-jafe ci mbay mi. Jafe-jafe yooyu bokk na ci béykat yi amuñu woon li nga xam ne moom mooy engrais bu baax. Ba pare waxtu bañ koy jot dafay daal di day fekk daanaka muy trop tard. Wa illaa engrais bi tamit waxtu ba muy ñëw doo am xaalis bi nga koy jëndee. Kon loolu yëpp dafa bokkoon ci li nga xam ne mën nañ ne ay jàngoro la yoo xam ne dafa nekkoon ci mbay mi. Te ñu gis ne mbay mi buñ ko sukkalee mën na développer dëkk bi, mën na développer béykat bi. Kon loolu moo tax mu ñëw pour jàppale béykat yooyu ci problème yooyu nga xamante ne nekkoon na fi. Mu ne dinaa leen indil engrais, joxe leen ko joxin boo xamante ni au lieu que nga koy génnee xobbet, maanaam di nga mën a am possibilité di ko fay ndànk-ndànk te doo sonn. Ba pare nga jot ko ca waxtu ba nga ko soxlaa. Comme waxtu bi nga gis nii fi mu ne, xam nga nawet bi jotagul, mais fi mu ne ñoom ñëpp jot nañ seen engrais denc seen biir kër. Kon bis buñ ko waree jëfandikoo du nekk loo xam ne tardement lay doon si ñoom. Yaakaar naa ni bu la Yàlla mayoon nga fekk si suñu yenn béykat yi, wala bu ñu demee ba nawet bi Ñu dugg ci ba génn ci, amaana dinañ amaat possibilité ñu def sax ay interview ak ay producteurs directement, parce que boobu mooy gën a neex. Ndax ñun boo gisee man chaque année man fierté bi may am mooy nga jàkkaarloo producteur mu ne la man li ma am mosuma ko am. Te effectivement am na producteur yoo xam saa su ne ñoom ñooy def témoignage ne la man li ma am ci sama tool, sama mbay, ba ma dalee bay ba tey mosuma am lu toll noonu. Kon ñoom ñoo ngi ci gis seen bopp bu baax a baax. Loolu mooy tax chaque année kenn ku jëloon benn, bu ëllëgee nga yokk ñaar. Merci encore une fois de plus. Yaakaar naa lii aussi am na solo, parce que tamit boo nekkee ci gox di ci liggéey, yoon la ñi nga xam ne ñoo dëkk ci dëkk bi ñu xam li ñuy liggéey lu mu doon. Amaana dinañu gis ñuy dem ak a ñëw rek, waaye xamuñu réellement lan la ñuy liggéey lu mu doon. Ñaareel sax nga dajeek ni mun naa leen yéen nawet bi jotagu sax lan ngeen di liggéey, wala yéen da ngeen di taxawaalu rek. Donc je pense que li ñu ay acteurs de développement la ñu bëgg gox yi nga xam ni moom la ñu nekk di ci liggéey. Donc tey bu ñu sañoon li nga xam ne moom mooy mbay mi, nga xam ne moom mooy suñu activité principale, ñu sukkali ko ba suñuy béykat yépp mën cee gis seen bopp, parce que mbay mi bu doxee rek dëkk bi dina neex, parce que gerte dina am, ñebbe am, dugub am, ngooñ am, te loolu bu ko béykat amee dina ci mën a jaay, fecc ay soxlaam, dimbal si njabootam, ba nga xamante ni xale yi amaana même bu ñuy liggéey ñoom dinañ mën a investir ci leneen. Mais xëy na tey bu dee xale yi rek ñoom ñoo yor kër gi, bëgg a yoraale leneen day daal di metti. Mais bu kilifa yi jàppee fii, xale yi jàpp fii rek, yaakaar naa kër gi day gën a neex. Kon ñu ngi gën a jàppaat mbay mi, fonkaat mbay mi, xam ne tey jii projet Sama Mbay bu nekkee fii, béykat yee ko tax a jóg. Kon te surtout tamit ak suñu mbokku jigéen ñi, parce que tamit ñaari jigéen ñi dañuy yaakaar ne mbay mi góor ñi rek ñoo ko war a moom. Déedéet, jigéen ñi ci lañ bokk. Parce que loolu moo tax boo xoolee ñun ren dañu liggéey sax ak groupement de femmes yi pour bëgg a intégrer jigéen ñi encore ci biir projet bi, bëgg ñoom ñu gis ci seen bopp, parce que am nañ fi ay paquets yu mel ni bisaab, yu mel ni kànja, yoo xam ne yooyu mën na jàppale jigéen ñi. Ñoom tam buñ ko bayee dina leen mën a permettre ñu mën ko jaay, mën ci investir, dimbali tamit seen borom kër yi ci biir kër gi. Donc di leen jaajëfal bu baax a baax a baax, kontaan nañ bu baax ci interview bi nga xam ne def nañ ko ak yow.